Alhamdulillahi walabdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikhi uxduri lana bihada almaxdari waltaatifi binadratin tati lana bilzafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñiy suivre chaîne Ndaanaan, ñu ngi leen di nuyu ci gën jaa tedd ci nuyoo, di ñëwaat ak yéen ci programme biñ jël ak yéen ci Ramadan bi, muy téere Abu Hamid al Ghazali di Ayyuhal Walad. Tey mu nekk suñu quatrième point ci xikma yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci téere bi. Ba tey ñu ànd ak Imam Ghazali ak digleem yi muy digal taalibeem bi, waaye mu nekk njëriñ ñeel jullit ñépp, wa xaasatan suufiyanke bi. Mu ne ko: ayyuhal walad, taxsilu ilmi shariati qadra ma tuadda bihi awamiru llahi taala, thumma min alulumi al uxra ma takunu bihi najaa. Mu ne yow sama doom, na nga xam ni jot xam-xamu shariatu wala motale ko mooy lu dayook looy mun a motalee ndigale Yàlla yi. Lépp loo xam ne daal boo ko xamee ci shariatu di nga motal digale Yàlla yi, di nga moytu tere mi, boo ko amee ci xam-xamu shariatu rek yow matale nga ko. Mu ni yeneen xam-xam yi nag, loo ci xam lu lay muccal, moo xam ci àdduna la ak ci àllaaxira rek, loolu lu am njëriñ la te mooy matale nga ko it. Mu ne xukiya anna Shibliya rahimahullah xadama 400 ustaadin wa qaala: qara'tu 4000 xadiisin thumma axtartu minha xadiisan waaxidan wa camiltu bihi wa xallaytu ma siwaah li anni ta'ammaltuhu fa wajadtu xalaasi wa najaati fiih, wa kaana cilmu alawalina wal aaxirina kulluhu mundarijan fiihi faktafaytu bihi. Wa dalika anna rasula Allahi sallallahu alayhi wa sallam qaala li bacdi asxaabihi: icmal li dunyaaka biqadri muqaamika fiiha, wacmal li aaxiratika biqadri baqaa'ika fiiha, wacmal lillah biqadri xaajatika ilayh, wacmal linnaari biqadri sabrika alayha. Mu ne jëlee nañ ci Shibli rahimahullah, mu ni moom liggéeyal na 400 boroom xam-xam, waaye jàng na 4000 xadis, jàng na 4000 xadis. Ci loolu nag mu choisir benn xadis ci 4000 xadis yi mu jëfee ko, mu jël xadis yi des yëpp mu sànni leen gannaaw. Lii boo seetee amul xadis Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bu amul njëriñ, waaye daf la bëgg a jàngal ne rek lépp looy jàng, xam-xam bu mu munti doon, fexeel ba xam-xam bi nekk lu lay jëriñ te mu bum doon lum lay lor. Ñoom ñëpp it bu ñu dajee, tànnal ya ca gën a rafet, ya ca gën a mat, ya nga gën a soxla, foog ne dina la jëriñ ak àdduna ak àllaaxira, nga jëfe leen. Mu ni ci laa jël benn xadis, wa xallaytu ma siwaa, lu dut moom yépp ma sànni ko sama gannaaw. Mu ne li anni ta'ammaltuhu fa wajadtu xalaasi wa najaati fii, ndax man dama xool xadis boobu noonu, ma settantal ko, ma gis ne sama réussite ak sama mucc mu ngi ci xadis boobu noonu. Mu ne xadis boobu mooy ilmul awwalina wal axirin, xam-xamu ñi way jiitu ak way mujj yépp, yaani ñi am xam-xam ñi weesu ak ñi am xam-xam ñi ñëw yépp, utuñ ci xam-xam lu raw xadis boobu noonu. Mu ne wa dalika, xadis boobu mooy anna rasula sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na kenn ci saxaabaam yi ne ko: i'mal li dunyaaka bi qadri muqaamika fiiha, na nga liggéeyal àdduna, na nga nekk jaamu àdduna ba mu mel ni doo fi jóge. Bi maana sàkkul yu baax yi, Fexeel ba nit ku la gis du la yërëm, ku la gis du la xeeb, ku mot nga ci lépp ba mu mel ni doo fi jóge. Mu ne waaye tamit waamal li axiratika bi qadri baqaika fiha, na nga liggéeyal sa alaaxira dayoog lang fa nar a des. Te amul sikk ne alaaxira mooy kër gu mujj ñeel doomu aadama. Kon xikma bi ci nekk mooy yow nee nañ la na nga liggéeyal sa àdduna mel ni doo fi jóge, te wóor na la ne à chaque moment mun nga fee jóge. Kon jarul xër, waaye tamit bu mu tax nga sàggane ko. Wa amal li axiratika bi qadri baqaayika fiha, na nga liggéeyal sa àllaaxira dayoog la nga fay des, te yow des bi foofu ba faw la. Kon bul tuutil jëf ñeel suba yowmal qiyam. Mu ne wa amal lillahi bi qadri xaajatika ilay, na nga liggéeyal Yàlla dayoog sa soxla ci Yàlla. Na nga liggéeyal Yàlla dayoog sa soxla ci Yàlla. Kon jaam bi fii ak moo ngi gàttañ lu rek, mu ngi wane ne Yàlla man kat awma soxla ci yow. Waaye fii ak yaa ngi am soxla yu dul jeex ci Yàlla, kon na nga jaamu Yàlla dayoog say soxla ci Yàlla. Mu teg ci wax bi gën a tiitlu mooy waamal linnaari bi qadri sabrika alayha. Boo naree jëf lu baax, boo naree jëf lu bon, na nga jëf lu bon dayoog la nga mën a muñ ci safara. Te ñépp xam nañ ne it safara moom kenn mënu kaa muñ, xataa bu àdduna bi, waxuma laak bu yowmal qiyaama, Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne booy jëf tamit lu bon, na nga jëfee xam-xam, na nga jëfee loo xamante ni suba di nga ko mën a muñ ci safara. Mu ne ayyuhal walad, yow sama doom, ida amilta hada al xadith laa xaajata ila al ilmi al kathir. Bu fekkee jëfe nga xadis bii nii, soxlaatoo ay xam-xam yu bari, ndax munoo am xam-xam ci loo xam ni dina génn mbir yi nga xamante ni moom la la wax. Kon bu ñuy xool ci xikma bi nga xamante ni moom la ñu am tey, mooy que ni nit ki lépp lu muy def rek na xool résultat bi lan la koy jural. Bu fekkee yaa ngi ci àdduna, àdduna bu mu la jaral lu bari, ndax day jeex donte ne 1000 at la, waxuma laak nag doo du mot sax 100 at. Booy jëflee, booy jëfal loo xamante ni yawmal qiyaam la, bul ci gàttañlu, ndaxte du mës a jeex, ilal abad la. Waaye booy jëf ci Yàlla it, bul tuutil say jëf, ndax amoo soxla ci keneen ku dut Yàlla, boo ko xamee boo ko xamul, ndax nit ki mënalu la dara, mënalu la jëriñ, mënalu la lor, lu dul mu bàyyee ko ci Yàlla. Booy jëf lu bon tamit, booy jëf lu xaraam, lu Yàlla tere wala lu rafetul, na nga xalaat châtiment boobu noonu nan lay mel suba yowmal qiyaam. Est-ce que di nga ko àttan wala doo ko àttan? Te wóor na la ne moom munoo ko àttan, kon nga moytu du def ay bàkkaar. Yàlla na Yàlla sawarloo suñu cër yi ci jaamu Yàlla, muy ci Ramadan ak lu dul Ramadan yépp, mu nangul ñu, gërëm ñu, boole ñu ci jaam yi nga xamante ne yërmandeem jiitu na ci ñoom mbugalam, bi jaahi alquran karim, bi jaahi shahru Ramadan. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.